Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñu borom jox. Ñoo ngi ciy jiital nag kilifa ak yoon wi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñoo ngi ñaan suñu borom dolli ko wér te dëbb ko kàttan te yokk aw fanam ba li mu yéene ci yoon wi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam bi barakat Cheikhul Khadim. Di nuyu mboolem bokki daayira bi yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, mboolem ñi nekk ci biir baas bi ak ñiy dégg suñu kàddu, ñoo ngi leen di ñaanal yërmaande suñu borom ak njëggalam, barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Jili, ñoo ngi lay ziar bu baax. Yàlla na suñu borom dëgëral te may la kàttan ba li nga yéene liggéey ci yoon wi suñu borom def ci lu kawe njort. Ñoo ngi rafetlu bu baax a baax kàddu yi, li ngay wax ci nu nit Yàlla na ko suñu borom def ci sunu jëmm. Ñu ngi koy am yaakaar te di ko ñaan suñu borom. Danga baax rek, nit nag ni mu toll noonu lay waxee, li muy yëgit loolu lay génn ci làmmiñam. Waaye noo ngi ñaan rek Yàlla na suñu borom nangu lépp te barkeel ko, barkeel Sëñ Tuubaa. Nuy yëkkati sunu kàddu di ko sof rek fii mu bàyyee. Lu baax day moo du doy, waaye wax dëgg Yàlla kàddu yi mu yëkkati doyoon na sëkk ci jataay bi, ndax kàddu yi fàttalante rekk la, kàddu yi soññante la, kàddu yi dollente la. Yeneen kàddu yiñ ciy sow itam du benn biir kàddu yi mu doon waxtaane, ndax dëgg moom genn rekk la. Waxin ya nag mën naa wuute, waaye genn dëgg rekk lay doon, muy dëggug Yàlla gi. Kon noo ngi rafetlu jataay bi bu baax, noo ngi ci am mbégte itam ci sunu biir xol, noo ngi ci dolli sunu yaakaar, di ci gën a fet di liwaat itam sunu yitte ak sunu pas-pas. Ndax boo gisee xoolee baas bi, ay tuut tànk rek ñoo fi nekk. Mu mel ni mag ñañ bàyyi ci biir kër ya, suñu xamoon importance li ñuy def ñoo koy fees. Ndax fii ngeen toll, lii ngeen yittewoo, mag ñi bañ cay toll yittewoo wuñ lii. Moo tax ñuy rafet njort bu baax a baax ni su ngeen àggee fi mag ñi àgg, yéen a leen di gën. Ma nansakh min ayatin aw nunshiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Noo ngi rafetlu bu baax a baax jataay bi. Mu mel ne nag àdduna ci boppam moo am melokaan, am itam nu mu baaxoo, mooy nu ko sun borom tuddee, mooy kërug waraakoon la. Moo tax waykat ba doon wax ni jëkka wor addunaay sa ndam bala laa wor, jëkk koo wor mu rus ba dee di sa tiitar. Ku mu àndal lu yàgg-yàgg dalay wor, bëgg laa nax ba wor la rekk a di lim nar. Adduna moom ak lu mu la mën a may bay boo nga xam ne Seen bisa ngi ñëw yaag moom. Mu ni war na buur, war baadoo la, wari kàngam, war na ñoo xamante ni seeni mbir moo ëpp say mbir, war na it ñoo xam ne seeni yëf moo ëpp say yëf. Kon ku ci dund 20 at xam nga ci àdduna loo ko bàyyee. 20 at rek laa ko de, waxuma fanweer, waxuma 40, 20 at yu mat ku ko dund ci àdduna xam nga ci àdduna loo ko bàyyee. Kon mat na bàyyi xel bu baax a baax, ndax suñ borom li mu wax mooy dundu waraakoon la, li ciy neex dafa yàggut, te seytaane di mbër moo bari doole te am kàttan te mën a yàq, te ngóoraam gépp ak force bi ko Yàlla jox jëmewu ko lenn ci lu dul gàllankoor sunu dox sunu diggante ak sunu borom. Seytaane loolu dong mooy mission, amaatul beneen mission bu ko tax a jóg. La mu waxoon sunu borom rek mooy danaa toog ci sa yoon wu jub bi, danaa leen gàllankoor ba duñ dem, danaa leen bewloo, danaa leen moyloo Yàlla. Waaye la ca sunu borom teg rek mooy bu boobaa yéen ñëpp danaa leen boole tàbbal sawara. Loolu moo tax nu war di fàttalante, war di soññante, di laayante biir, ba kenn ku nekk ci ñun mën a feddiliwaat ak laxasaayam, yokk yitteem, yokk ay jéegoom, daw jëm ci suñu borom. Loolu yi rek mooy tax bis yi di bis yu am njariñ. Nu tudde ko nag bisu way dawlu, mooy bokk ya dem te mu wóor ne duñ del siwaat, te am na luñ yittewoo foofee ñu nekk te mënuluñ ko seen bopp. Nu fas yéene féete leen ca wet googa ba keroog ñu leen di fekk. Yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko barkeb Sëñ Tuubaa. Nun itam nekk giñ fi nekkandi te du ajuwut ci sunu coobare, te waxunu kan lañ fiy jóg, war naa tax itam nu góor-góorlu yokk sunu yitte ñoom itam ci jëf lu baax ba keroog dem di dikk. Ndax fii nu nekk sunu coobare indiwunu fi, loolu nun ñëpp xam nañ ko. Waxtu dem itam kenn waxunu ko, xamunu tey la, xamunu suba la, xamunu fekki at la, waaye wóor na nu dan fi jóg. Kon nopp lu xaju fi. Loolu moo taxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon wax mag ñi ni leen na ngeen wàcc lal yi te sañc der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Su ngeen demee ci biir bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgguloon a tëdd. Kon kooku yeete na. Waaye doomu aadama dafa dëkke fàtte ba pare doon ab tooñkat, ba pare doon ku réer, zalumun jahul. Yàlla mi ko bind nag moo ko gën a xam, moo tax mu indi ay ndaw yónni leen ci nun ngir nu wan nu fan la ni teg suñ tànk. Bi ndaw yooyu jeexee mu indi ay wàlliyu yu wuutu ndaw yooye di yeesalaat ngir mi, ngir bañ rek doomu aadama na sax. Moo tax boo duggee ci biir Alxuraan da ngay gis fa zakir, fa sakkir, fa sakkir rek, muy fàttaleel, fàttaleel. Waaye lan la ñuy fàttali?
Lan mooy li suñ borom waxoon: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Fii moom indiwoon nu fi dara lu dul jaamu Yàlla. Moo tax képp ku wan gannaaw jaamu Yàlla ak lépp loo mën a ne ba réussir ca, booy ba nga yëkkat sa loxo waat ni dangaa échec, ndax loolu taxula woon a jóg. Ku wan gannaaw jaamu Yàlla ak loo mën a nekk ba réussir ca, ba jàpp ne am nga ca ndam, booy ba nga waat ni dangaa échec, ndax la la taxoon a jóg moom àggoo ca. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Te ay nit a ngi fi yu am xel, yu am kàttan te am doole, waaye fañ daw jëm bokkul ak fa leen suñ borom joxoñoon. Ñoom nag defe nañ ni seen Bàmba maase na, waaye bu ñu xoolee tuuti danañ xam ni fañ teg seen loxo du fa. Adduna montagne um glace la, boo ko séenee day lerxati ak weexaay bi rafet di mermeri, nga defe ni dara la, waaye boo ci àggee da ngay fekk mu seey, du dara. Mooy tax mag ñi ci dégg gi ñu dégg wolof ñu naa la àdduna mbaxalum doj la, ñi jëkk taal ak ñi mujj taal a ci yem, kenn du yàq, kenn du ñor le. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Seytaane nag day mbër mu am doole te mën a yàq. Yàq gi itam dafa efficace ba bu lay yàqal doo ko yëg. Nit a nga ci dara fi mu doon ni di ca ngar-ngari, waaye tey boo taxawoon bëgg ko caa jële mën na laa jaay bakkanam, ndax jàpp na ni dara la. Seytaane ko rafetalal ba mu jàpp ni loolu mooy àdduna, te fekk loolu du dara, jay seytaane rekk la. Ku amul ndimbal dëgg doo ko xam, ndax dañuy nettali benn nitu Yàlla koo xam ne dañu dafa gis seytaane mu ne ci jataay, waaye ñaara fa nekk, kenn ki day julli, ki ci des day nelaw. Nee na seytaane yor ak wantaayam di upp kiy nelaw, amut soxla ci kiy julli. Nitu Yàlla ko kii wax ko ni ko yow daal yaa bari caaxaan, kii di nelaw nga di ko ëpp, te kii julli amoo ci moom soxla. Waaye pour nga xam efficacité yàqu seytaane, seytaane dañu ko noppil, li may def dara nga ci xamul. Mu ni ko ah, mu ni ko gis nga kii di julli, julli gi yàqu na bu yàgg, waaye mënu koo defar. Waa ji mënta defar julli gi te julli gi yàqu na. Mu ni ko gis nga kii tëdd di nelaw boroom xam-xam la, bu yeewoo julli gi baax, moo tax moom lay ëpp ndax bëgg mu gën a yàndoor. Foofu la jamono toll fi mu doon nii. Nit ñaa ngi ngër-ngëri di sonn, te ñi xam akas néew bu ñu xoolee li nit ñi def xam nañ ne dara tegewu ci yoon, waaye ñemewuñ cee wax, ñemewuñ cee wax. Loolu mooy yàquk seytaane. Su ko defee nag seytaane day daal di bëgg, ndax day daal di xam ni am na ak bëggam, te day xam ne am na wéttal, te la koy firndeel mooy la sun borom wax, la am la am na la wax de jahannama danaa feesal, te laam gim jiital laamu xasam la, da koo géñ te waxu ko ci àjjana. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni nag lépp lu baax lu ñu yëkkati yaakaar ci yërmaande suñu borom aku njëggalam, seytaane dana ci dugal loxoom xajamal ko. Xajamal gi mu koy xajamal mooy day fexe ba defin wa du sell, te Yàlla lu sell lay fay.
Day fexe ba defin wa puukare dugg ca, bu boobaa suñ borom daf cay génn. Day fexe ba defin wa ngistal dugg ca, bu boobaa suñ borom day génn. Day fexe ba defin wa riyaa da cay dugg, rëy, boobaa suñ borom daf cay génn. Loolu nag buñ ko seetloo ca am ab settantal, mi ngi tàmbalee ci fi gën a jege, mooy dunduk doomu aadama ni muy yàqoo te nit bàyyiwu ko xel. Te bokk yi loo xamante ni soo ko ñàkkee doo ko amaat, bi nga ko amee war nga ko fonk lool. Ña dee moom kenn waxatul seeni wax, kenn waxatul seeni wax. Kon kay li ñuy waxal mooy ñi fi ne. Ñi fi ne nag diggante biñ fi nekk di noyyi, noo gi di dem di dellusiwaat, gis nga loolu boo ko ñàkkee doo ko amaat ci àdduna. Noogoo gi nag la Sëñ Tuubaa ni mën nga cee jënd àdduna ak li ci biiram, defar ci sa àllaaxira, ndax nee na moo gën a foor urusu ngalam. Te mooy temps rek, buñ ko doon misaal dañ naa la waxtu rek, waxtu. Sëñ bi bi mu koy misaal dani mboolem ña tëdd ca biir bàmmeel ya, koo ci fëggoon laaj ko loo gën a bëgg, loo gën a bëgg, mun la dellusiwaat àdduna. Mooy ak dund rek la soxlawaat. Lu tax mu soxlawaat ak dund? Mooy fam nekk xam na këri këri ba dëgg dëgg nga xam na ko, waaye dellusiwaat mënta nekk. Da ngay dégg mooy rabbi law laa aqartani ila ajalin xarib, Yàlla boo ma yeexe woon tuuti rek, tuuti rek, minute yu tuuti, boo ma mayoon tuuti rek mu mën a lijjanti ko, waaye mënta nekk. Isa jaa ajalum la yastaxiruuna saatan wala yastaxdimuuna, du avance du retard. Waaye taxut doomu aadama yeewu. Kañ la yeewu? Mooy suñ duggee ci biir bàmmeel yi. Annaasu niyaamun iza maatu intabahu. Nee na nit ñi dañuy nelaw. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu ni kañ lañuy yeewu? Mu ni buñ dee la ñuy yeewu. Boo dee ngay xam ni ndekete àdduna ay gént la. Boo dee ngay xam ni ndekete àllaaxira mooy këri këri gi, mooy dëgg gu weex tàll. Boo dee ngay xam ni ndekete li Alxuraan doon wax lépp dëgg la. Boo dee ci ngay xamee ndekete li la àdduna doon wan lépp ay gént la. Bokk yi, àdduna gént la, dara du fi dëgg, dara. Àdduna, jërëjëf, gént la, ay gént la. Xam nga léeg-léeg da ngay tëdd salal gént, voyage ci guddi gi, am fi xaalis, ñibb si, tabax fi kër, wut fi oto, takk fi soxna, lépp ci biir gént gi. Waaye booy yeewoo ngay xam ne nekk sa matelas bi wàccoog. Noonu la àdduna mel. Li ngay ngër-ngëri lépp di ko ngër-ngëri di dem, dara du dem, lépp fii nga koy wacc. Gis nga am néew ni muy tëddee, lépp dañ koy tàllal, mooy maa ngi ni yoruma dara. Am néew lépp dañ koy tàllal, loolu mooy maa ngi ni yoruma dara. Loolu yow mi ko tiim war naa am loo doon xalaat bi nga tiimee néew bi, war naa am loo jàngate ci tëraayam bii, ba bu ma ko wanee gannaaw sama dund dana soppiku. Waaye da ngay gis ni miin gu ñu miin dee fi mu toll nii tax na amatul benn jeexital bu muy def ci ñun. Ñàkk jeexital googu yi muy ñàkk jeexital ci ñun daa dem ba néew bi sax amatut bénéfice ci taxaw gi ko mbokk jullitam di taxaw. Fi mu toll nii sunum néew moom yërmaane Yàlla dong nga ci des. Boo ko seetloo dëgg dëgg dëgg, sunuy néew yi ñu am moom yërmaane Yàllaa ci des, waaye ñi koy taxaw moom amatuma yaakaar ci ñoom. Man laa wax, te danaa wax li tax Na wax ni amatun yaakaar, amatuma yaakaar ci ñoom. Ma nga tàmbalee ci nit ki bu noogi dee génn rek te mënatu la dem. Da ngay daal di gis ñu génne ñépp. Ka fa toog itam doo dégg mu wax dara. Day xool rek ba xam dee na ak deewut. Maam loolu dong lay xool. Moom daal fi mu doon nii li muy xool mooy waa ji noo gi mi ngi génn léegi mi ngi àjjat. Moom li muy xaar moom mooy mu ni kësëng rek mu xam ni dee na. Waaye amaatul benn taxawaay boo xamante ni dana ko taxaw ci kii di waaj a dem, ci jéem koo talxiin baatub tawxiid boobu yi nga xamante ni ku mujj ci saw làmmiñ ñu am yaakaar ci yow. Waaye duñ wax dara. Léeg-léeg sax ay jigéen lañ fay bàyyi te duñ toppatoo sax ba xam jigéen ña ndax set nañ wala setuñu, wala sax mën nañ koo tiim ba pare di waxtaan. Xam léeg-léeg fi mu doon ni nga gis koo xamante ni ci ay nelaw lay jaare génn àdduna, nelawut, day sukuraat, bët yi gisatut waaye mi ngi dégg. Waaye da ngay dégg bokk yi ko tiim daan ne ah kii kay dee na ba pare, mi ngi lay dégg de. Wala ñu naan lii ko dal de moo rayoon diw te tiim ko, ndax dañ naan day nelaw, nelawut. Wàccaayu deewa ci boppam moo metti, moo tar ba mu yóbbu ko dans le coma. Ñu naan day xam ak day kiris ak yooyu yëpp wàccaayu dee rekk la. Waaye da ngay gis ni nun duñ ci jëm dara. Ba tey da nga gisaat sunu nasax ak sunu doyadi. Yàlla xam na ni julleem néew boo dem 100 nit ñu fa nekk 76 bi mokkaluñ ñaan gi ñuy jàng. Kooku looy wuti ca julle ba? Te maa bëggoon tey nga yor micro trottoir dugg ci biir mbooloo mi, kenn ku ne nga ni ko ñaan gi ñuy julleem néew jàngal ma ko, dara duñ la ko wax. Kooku loo fay wuti? Est-ce que xamoo ki nga àndal? Ki nga àndal kan la? Ku néew doole nga àndal, koo xam daa soxla ndimbal, ku ñemewut fa mu jëm, ku fa xamul dara, ñu war koo defal intervention. Yow xamoo fooy teg sa tànk, te loolu mooy la xew. Ci noonu ngay gisee itam fi mu toll nii bu ñu kàbbaree da ngay gis ñoo xam dañuy daw di ñëw, dañ leen a raw ci kàbbar yi te fuñ sëlmale ñu sëlmal. Ñooñu luñ doon wut? Fuñ sëlmale rek ñu sëlmal. Da ngay gis koo xam benn kàbbar la am ci julleeg néew yi, waaye buñ sëlmalee mu sëlmal. Nga xam ni kii moom bàyyiwut xel ci lim ñëw lu mu doon. Maanaam julleeg néew aada lañ ko def rek, mooy damay dem ci julleeg diw ga. Ah ok, su mbooloo ma baree nag day mel ni dañuy gën a bég moom, naan yii julleeg diw ba day ni mbooloo ma baree. Ab seet de su ko nawee topp yu bari, ab seet kenn du ko nawee topp yu bari. La ko boroom këram di nawe du topp yu bari de. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye dangay gis càggante gi am, ñàkk a teewlu. Léegi dëj yëpp la ñuy filmer, ba ci rob bi dañ koy filmer. Kii filmer moom wóor nañ la moom teewlu ci boppam moom nekkatu fa, bàyyeetul xel ki tëdd. Ba ci néew bu ñu yeb ci biir bàmmeel dañuy yor seen appareil di ko jël. Nga xam ne yow dem gi nga dem ci rob bi yow amalatu la njariñ, amalul njariñ itam ki ngay gunge. Te yooyu yëpp dafay am. Te loolu rek mooy banaliser guñ banaliser dee, ndax xëy na bari gum bari ci suñuy bët tax na wàccuwaay biñ ko waroon a jox dëgg joxuñu ko. Bu ñuy yóbbum néew, néew bay jiitu. Booy gunge nit fu mu ragal yow yi jiitu, yow mi koy gunge yaa war a jiitu. Waaye dañ naan xajal leen néew bi mu jàll, gaa yi topp ca di waxtaan.
Gaa yi dañuy waxtaan de, jànguñu dara, defuñu istixfaar, defuñu salaatu ala nabi, ñu néew ko cay def, waaye ñu ci bari ñëpp dañuy waxtaan. Ndax loolu lu am njariñ la? Déedéet, loolu amul njariñ. Bàyyiwuñu xel ci fam jëm. Même buñ ñëwee ca barab ya, ca dencin wa, ca ngay jëkk amee déception, te amul nu pexe, ndax ci loxo yi ñii rek lañ nekk. Da lay wër ni waa ji moom niñ ko def yow noonu dong lañ lay def, ndax société bi moom li fi xew mooy suulundu dañuy wàcci, ku dee ñu wàcc la, mais denc ñu nun dara, denc ñu dencin wu ñàkk yërmande woo xamante ne ni ant ak dara dara ci njort lu rafet daa yem. Te boo fekkee woon kilifa gu wàcc ngay xam ni fii yaa ko sobental, waaye du fuñ war a sobental. Lu ne danañ ko indi barkeelu bu ñu amoon ci seen bàyyi ci seen maam ya danañ ko génne, ku ne danañ ko xaar, suuf su ne danañ ko sotti ci biir bàmmeel. Noonu na da ngay agsi rek ñu ne waaw bàyyi peel bi doon gas duggal, xoolaat beneen waay rek ni koy ay saa yu duggal rek mu dugg, ñu ni jox ko. Doo am lu dul rek dégg suuf si 10 minutes buñ ne leen maa nga baqiya, booy dugg ci biir fekk ñu suul bay génnaat. Ndax noonu lañ war a taxawoo mbokk mu dem? Est-ce que bàyyi nañ xel fi mu jëm, pax moom yi mu jëm, ndax ñu ngi koy sóoraale? Ñam fay fekki, ndax bàyyi nañ leen xel? Mat naa bàyyi xel de. Te yooyu yëpp fi mu toll nii war goonu saytaane war rekk la, mooy dañu ko yombalal, banaliser ko ba kenn defatu ko muy dara, waaye du lu yomb. Boroom xam-xam yi ne ab néew buñ ko tegee ci kaw jàllub suuf boobu yi dana yuuxu yuuxu goo xamante ni lu dul doomu aadama dana ko dégg, ci bu leen ma ci dugal, bu leen ma dugal ci pax mi. Te ñi la tiim moom bala ñoo tàggoog yow dañ laa yeb ci biir pax mi, ndax buñ ko doon dégg duñ la ca yeb, waaye heureusement ñoom duñ ko dégg. Lu tax? Mooy pax mi dana la présenté boppam, waaye nit ñi duñ ko dégg, ndax moom kër la goo xamante ni moom nun ñëpp noo ko gisandoo. Benn bunt la am, te boo duggee ñu sakk ko. Benn bunt képp la am, te booy dugg ñu di ko sakk. Amut fenêtre, ab kilim néew fa, ventilateur néew fa, boole kook lëndëm ak i bagage yi boppam yoo xam ne bët du ko gis, néew bi doo nga koy gis. Yu doy waar la yoo xamante ni boo demoon ci silkul jawahir da nga xam ni góorgóorlu jotaat jot na, jotoon na naka jekk, waaye góorgóorlu gënati naa jot. Muy kenn ku ne jéem a taxaw ci sa bopp, loo man ci lu baax nga di ko defal sa bopp. Soo fi jógee nag ñu Yàlla dogal ñu tasee yow di la taxaw, loo ci am baax na, nga yaakaar yërmande Yàlla. Waaye ku bàyyi sa lépp ci loxoy nit ñi moom da nga ko réccu, ndax nit ñi moom amatuñ yitte ci dara dara. Buñ suulee ba pare ñaan ga ñuy joxe, ñaan ga gën a gàtt la ñuy joxe, ndax bëgg faa gaaw a jóge. Boo ni woon nañ fi daaw ñun la xaju fi. Fii de su ko fi defee moom waa Daaru de laay gis ñuy jël seen temps moom ci bu 6 heures jotee bu ñu amateem néew dañ koy fanaanal, ndax li ñuy def moom xaju fi diggante foofu ak timis. Waaye bu dee fii moom 6 heures mën nañ cee suul 100 personnes bala ñoo noddu gee, bala ñoo noddu timis 100 ñu suul leen. Te du dara, na sax rek moo nu ko teg. Loolu lu doy waar la te mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax doomu aadama war nay laaj, waaye boppam lay laaj, mooy fii ma ne lu ma fi indi.
Xam nga defoo demande ci naa dem àdduna, kon war ngaa laaj lu la fi indi, war ngaa laaj itam loo fiy def. Biñ la fi indee ba pare, ginnaaw indiwoo fi sa bopp, dañ la fi indi, war ngaa laaj luñ la fiy def loolu lu mu doon. Te dañ ni la danga fi jógee, war ngaa laaj léegi fu ma jëm, fan laa jëm, bu ma fi jógee fan laa jëm. Foofee nga jëm am na koy taseel, war ngaa laaj ki ngay taseel kan la. Yooyu boo ko laajtee moo lay pousser ci jaamu Yàlla. Ñu bari nag dañoo jàpp ni suñ borom moom daa démissionné ci nguur gi, mooy da koo joxe lépp dem toog na lee, te loolu amut. Loolu amut. Suñ borom démissionné wut ci nguur gi, génnewu ci loxoom, daa yàkkamtiwul nag. Lenn lu ci nekk da ko wutal waxtu, waaye su ca àggee dana ko def. Bam ne danaa leen rey ak léegi delluwaatu ca, te bis bi set ñu gàddu suuli. Ni nga gëmee loolu ngay gëmee ni laneen la ca des suñ borom bu ca àggee noonu la koy defee. Am na ko doon wax Sëñ Abdou Xaadir ni ko damaa bëgg nga firil ma Alxuraan. Sëñ Abdou Xaadir ni ko kullu nafsin saa'iqatul mawtu gëm nga ko? Mu ni ko loolu koy amul nattable, loolu moom ñëpp gëm nañ ko. Mu ni ko léppi Alxuraan noonu la mel, lu suñ borom wax ni danaa ko def dana ko def, comme ni dana rëq sa ndigg dana rëq sa ndigg te kenn du ko saafara. Te kullu nafsin saa'iqatul mawt moom mooy ku judd repp nga. Waaw, ku judd moom repp nga moom. Kon mat naa bàyyi xel. Te kiñ ko séqal faalun lima yurid la. Faalun lima yurid moom buñ la ko bëggee tekkil ci nga mën koo dégg rek mooy maa tey, ndax dañu lu ma neex lay def. Fii ci àdduna koo fi dégg ñu ne la am na doole te kenn yaru ko te nee na lu ko neex lay def, boo bëggee sa sutura moytu ko. Fii ci àdduna rek laa wax, nit koo xam ne dañ ne la am na doole te kenn yaru ko te nee na lu ko neex lay def, boo bëggee sa sutura booy boo nga moytu ko. Yàlla kenn yaru ko te moo ëpp doole ñëpp te nee na lu ma neex lay def, kenn du ko ni bankal. Ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal, ndax ni muy doxale ci jaam ñi moo lay xamal ni la suñ borom dara safu ko. Ni muy doxale ci jaam ñi moo lay xamal ni la suñ borom dara safu ko, dara dara li ñuy wax ni dara safu ko. Yii doomu aadama yi di xalaat ndax nangam ak nangam, bu dee nangam ak nangam nangam mën naa xew, yooyu yëpp dara safu ko. Te ni mu jëflante gaa yu baax yi moo la koy xamal. Ni mu jëflante gaa yu baax yi moo la koy xamal. Tàmbaleel ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni mooy gën gi bindeef, nga xam ni sukuraat si àgg na ci moom noo xamante ni nañ ko takkal bopp bi, ndax bopp bi daa mel ni luy bëgg a toj, mu wut morso takkal ko, te luñ gën a takk mu ne nañ gën a xëcc ndax mettitu bopp. Dem ba taaj paanu ndox di ca xooj loxoom di seppi di ko raayal ci kanamam ndax bëgg tàngoor yi wàññi ko. Te Yàlla ni ko yaa ma gënal ci jaam ñi, yaa ma gënal ñépp, ku ma bind yaa tax, ba pare jaarale ko foofu. Nga xool sahabatul kiram, mennum Abubakar moo ci dee ci kaw lalam, ñi ci des ñépp jaasee leen génne àdduna. Yàlla di seetaan loolu. Yàlla moom yow nga bëgg a teg sam xel rek naan diw laa àndal moo tax nangam ak nangam, demee demee àjjana dañuy waxu dugg wala dañuy yeewu rek yeewoo ji àjjana. Ay, yaa ngi nax sa bopp, demewut noonu. Ba ci Sëñ Tuubaa mii nu yaakaar, dañoo ñëw fekk ko mu dem. Xam nga fi mu doon bu ko nit defee dañ koy yéem, dañ naan moom dañoo ubbi rek fekk ko mu faatu, di ko yéem. Sëñ Tuubaa dañoo ubbi fekk ko mu dem, dañoo ubbi dong fekk ko mu dem. Yoo ci ngay xamee ni suñ borom dara dara safu ko. Lenn loo war a mën a sukkandikoo ba tax nga ñeme Yàlla, dof nga. Te dee dafa secret boo xamante ni ñi dem ñoo ko xam.
Ñi fi nekk mënoo leen a liyaar ba mu dugg ci seen bopp. Loolu mooy problème bi. Ñi dem rek ñoo xam dee ni mel. Waaye ñi nga xamante ni nii ak seeguñ ci, mënoo leen a liyaar ba ñu xam. Boroom xam-xam yi wax nañ ci bay bëgg a dee. Ñenn ñi ni déedéet, mi ngi mel ni 70 jaasi yoo xam dañ ko joxi ponkal, ñu tiim la dóorandoo la ko benn yoon, noonu la dee mel. Ñenn ñi ni ñu ngi mel ni cëggub dég boo xamante ni dafa sax ci sa biir yaram ba fenn fu ne mu jàpp fa ba cat li génn ci kaw, ñu jox ko ponkal ni ko buddi ko, mu koy nocci. Ñu ni dee noonu la mel. Te yooyu yëpp mooy bëggoon rek nit ñi mën a moytu, mën a teggi seen tànk fi ñu daw jëm. Waaye dafa mel ni nit ñi tey lañ gën a nelaw, daa mel ni nit ñi tey lañ gën a sàggane seen bopp, tey lañ gën a fooyee seen bopp. Doo xam ndax ay bàyyi ma lañ sax wala bàyyi ma dal tane, ndax bàyyi ma amutum xel. Day mujj yow da ngay am tiitaange, ndax li la ci Yàlla xamal ak néew te nit ñi bàyyiwuñ ko xel, te mënoo leen koo wax, ndax moom boo leen koy wax rek ñuy dañ lay noonu. Fi mu toll nii mbooleem waxtaankat yi wax di tudd dee ñooy nooni gaa yi. Soo waxee ñu naan dañoo soof, dafa mel ni dee rek lañ xam, wala daa mel ni àjjana seen loxo la ne, dañoo bëgg sawara mel ni ñoo ko moom. Sëñ sooy bu da daan wax ni sawara day moom ma ko, te su ma ko moomoon kenn du ca tàbbi. Waaye xam tàngoor wa ak xam sañ-sañu ki ko moom moo tax may alerte nit ñi bañ ñu tàbbi ci. Te gis nga téereem bi ñu baree bari dañ koy wan gannaaw ndax li muy tudd sawar rek. Ñu bari boo waxee ñu ne sëñ sooy bu koy moom, ñu bari dañ naa la sax ndokk bi mu doonul xalifa général, ndax bu doonoon xalifa général moom yëf yi dana jaxasoo. Mooy xamal ne nit ñi doo xam lan lañ bëgg. Te nit war naa mën a góorgóorlu ba li ko sun borom jox ko kës néew ci ak dund mu bañ koo fooyee. Waaye nit ñi dañuy fo rek, te seytaane nax nanu ba xuus nañ ci foo xamante ni moom génn nu fa yombatut. Ndax bu dee lu baax seytaane dox na suñ digg ak roy ko. Lu baax moom nun ñëpp dañ koy yéem rek, waaye duñ ko roy. Ba ci Sëñ Tuubaa mii nu amul lu dul moom, bu fekkoon dañ koy roy naga ni weesu nañ fii nu toll, waaye royunu ko, dañ koy yéem. Sëñ Tuubaa moom képp ku ko roy 24 heures wuuteeg say morom, ku ko roy 24 heures laa wax, 24 heures jarul guddal, 24 heures yoo roy Sëñ Tuubaa wuuteeg say morom. Say morom ci boppam dañ xam ni yow mii génn nga ci seen biir, waaye dañ ko royut, dañ koy yéem rek, dañ koy yéem. Bu ñu waxee rek ñu ne est-ce que Sëñ Tuubaa amul morom, Sëñ Tuubaa kenn la, kennal Sëñ Tuubaa, waxi kese ju amul benn njariñ. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni ab jukki lay yor boo xamante ne ni daanaka moo ëpp kaamilu alxuraan, maam jërëjëf Sëñ Tuubaa rek cay ne muy répété, ndax Sëñ Tuubaa noonu lañ koy sante, dara gënu koo dooni tappale. Te boo ko waxee mun la yow xamoo sëñ bi. Du dara, waaye ab phénomène la bu bees bu xew, ndax noonu lañ koy sante. De su ko sante noonu, daa am lu jafe woon mu jàpp ndalal ko, mooy jaamu Yàlla daa jafe woon mu jàpp ndalalal ko ba nga xamante ni fi mu toll nii ku ne mën na ko, nga xëy lànk ba pare bëgg a jëfandikoo saw làmmiñ. Loolu dafay dem. Te yooyu yëpp fi mu toll nii saytaane la. Lu tax saytaane dañu ni Sëñ Tuubaa mënee su ko roy, maanaam baat la fi mu toll nii boo xam ne ñëpp dëggal nañ ko te ay fen la. Baat la boo xam ne ñëpp dëggal nañ ko, wax ñaan yii Sëñ Tuubaa moom kenn mënu ko roy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a naqaree roy, te moom la Yàlla wax ni roy leen ko. Yonent bi moom la nu suñ borom wax ni roy leen ko, te moo gën a naqaree roy.
Ndax bidaayatul maahi nihayatul xiyaar, mboolem ñu baax ñi ñu fi wax seen ño baxtalu baax mooy tàmbalib Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ñun la roy ko, waaye nanguwuñoo roy, dañuy yéem rek. Boo nee Sëñ Tuubaa daal ñu ne eskay. Léegi sax degarab Sëñ Tuubaa bi ma waroon a am, martaba bi mu waroon a am ci suñuy xol wàññiku na. Léegi da ngay toog ci baas waxtaani Sëñ Tuubaa ba waxtaan wa jeex, nga seet caataati caataati kër ga nga tudd ca kenn, nga gis ñuy yuuxu di dañ, ndax ne da ngaa tudd seen sëriñ. Te boo leen laajoon ko kii ngi tax ngeen di dañ, lu mu leen jariñ sérieusement rek, waajoo ji ngay wax moom lu mu la jariñ du la wax dara, danaa la sekk mooy sama sëriñ rek. Te nga tudd Sëñ Tuubaa mi borom yëf yi, mu ne kutt di la xool. Yooyu yëpp saytaane moo dox suñ diggante li nu war a jariñoo, ba tax na ci am polo nu dugal ak waxtu yi yàqu, jëfandikoo tuñ ko. Te nit su fekkee mi ngi bàyyi xel boppam, daraam waratu la neen. Benn minute booy bàyyi muy jàll waratu la am, su fekkee yaa ngi bàyyi xel sa bopp. Boroom xam-xam yi dañuy nit bu dundee 60 at yoo xamee bis bi seen nga nelaw ci juróom-ñaari waxtu, 20 at yi da nga koo nelaw, nga des 40 at, 18 at yi lislaam togg la ci jëf, nga dese lan 22 at yooyu nga doon wut xaalis, bëgg cee takk jabar, bëgg cee tabax kër, bëgg cee yor sa njaboot, bëgg cee jaamu Yàlla loo xam ne moo lay yor ca kërug ëllëg ga nga xam ne amut fu mu yem. Boo ci bëggee boole di yaata yumbe, xamoo fi nga jëm, te pomee ëpp. Boole ko nag ñu dëkk ak ñoo xamante ne ni sunu jub da leen a arrangé wul, ba tax na lépp loo xamee dafay gàllankoor sunu jub danañ ca xalaat jëmale. Xoolal niveau technologie bii xew rek, appareil yi fi mu toll nii ku ko amut yaa ngi fexe noo ko wute, te lim ni yóbbul ci temps fi mu toll nii kenn xamut nu mu toll. Delluwaatal nga xool sa 24 heures, nga xam ne mooy benn bis 24 heures. Xoolal julli yu juróom ñaata la ciy jël. Julli yu juróom yépp boo ko globalisé ñaata lay jël ci 24 heures yi, matut une heure de temps. Mu des 23 heures. 23 heures yooyu loo ciy def? Ab jullit dafa war a fonk waxtu, waaye 23 heures yooyu loo ciy def? Da nga gis ñoo xamante ni fi mu doon da ngay tiim mu kàllaf magum jëmb de, mu yor appareil bi tiim ab jeu di jeu, di wax gagné naa perte naa, gagné naa perte naa, ñetti waxtu boo paree égal zéro day am. Te loolu fi mu doon nii mënatu la ñàkk, daa fa mel ni ndax dorog la bu ñu tubaab yi sànni, dorog bu ñu tubaab yi sànni. Nga xool ñeneen yi ci des ñu nekk ci WhatsApp bi, fukki groupe ak juróom nga bokk ci groupe bu ci ne la cay ci message dana ëpp 200 300. Benn message bu ne nga bëgg ko képpar ñi déglu ko, tontu borom ñaata ci temps lay jël, te benn message bu ci am njariñ amul. Sa waay na nga def sawa, gëj naa laa gis, nga ni maa ngi fi ci loo ne seen naa la bi nga taxawee barab sàngam, nga ne ah dama doon kii nangam ak nangam, wax yu ñàkk fayda yoo xamante ni jërul sax. Waaye da ngay gis ni fi mu doon nii temps bu bare bari lañ ci yàq. Maam daa dem ba yàq sunub liggéey, dafa dem ba gone yi jàng mu yàq seenum njàng, mag ñi yàq na seen yitte. Boo demee ci kër yi ay jàmbur nga fay fekk, da ngay dem ci kër fi mu doon fekk borom kër gaak soxna saak doom ya, kenn ku ci ne mi ngi concentré wu ci appareil, kenn du tudd kenn ba seen tëri jot. Da ngay dem ci grand place bu gone yu góor yoo xam dañ daan toog di waxtaan di weccante xalaat ci seen adduna ak seenub liggéey, waaye léegi kenn du tudd kenn, ku ne nga fooyu fële jël say casque sa nopp leen jóg leen tëri kay. Loolu Ginnaaw grand place bi wéttile tund leen kay, ku ne mën naa tëri sam néeg. Ah, lu ñuy def ci grand place bi ginnaaw kenn du tudd kenn? Te temps boobu di yàqu fi mu doon ni bàyyiwuñ ko xel. Nga gisaat yi itam ci fi mu doon ni guddi, gis gaa yoo xam ne daanaka ci YouTube bi la ñuy fanaan. Maanaam da ngay dem ba 4 heures du matin, 5 heures, nga gis gaa yoo xam ne ñu ngi en ligne, ci la ñuy fanaan. Te boo ko bëggoon a julliloo ñaari rakka képp fi mu doon nii, wala nga bëgg koo jàngaloo ñaari isi bi alxuraan, wallahi al asim du ko jàng, xalaatu ko sax. Waaye ci appareil bi lay ne bañ ñu kurru fajar mu gaaw sànni appareil ba, daal di xëcc mbalaan mi banque, daal ne ndekete bët set na. Te loo am connexion lay jar, te loo ko laaj ci daayira bi du ko indi. Cotisation bi daayira boo ko laaj du ko indi, te du manqué connexion. Bu ñuy dajale addiya du indi dara, yu jëm ci kër sëñ ba dara du ko indi, avance lay def du mottali. Ba pare nga ni lu baax nga bëgg. Bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layali. Soo bëggee lu kenn amut da ngay def lu kenn defut, waaye su dul loola da ngay des gannaaw. Nga gisaat itam ci nax yi ñuy saytaane di nax ngir gàkkal sunu dund, partagé. Gaa yi lu bon rek la ñuy partagé, ñu ci bari 100 boo dem 70 moom lu bon la ñuy partagé. Fu ñu gis lu baax moom dañ ko fay jéggi. Waxtaan wu am solo déedéet, lu bon rek. Buñ gisee lu bon daal dañ la koy sànni. Te buñ toogee ay minutes yu tuuti ubbi woo ko, da lay woo téléphone, saa yi xanaa gisoo li ma la yónnee. Nga xam dañuy am bàkkaar ba pare yóbbee la ko, ndax da nga koy xool ba pare commentaire ci. Fu ñu dégg lu négatif dañ la koy jox, te kii tasaare lu bon moo ki ko def ñooyam, te duñ bàyyi xel lool. Xoolal xawente sutura gi am léegi, xoolal WhatsApp bi li ciy daw ci ay kàddu yoo xamante ni da nga doon mën a waat ni ca gannaaw ni buñ la ko daan wax da nga naan mukk loolu mënta am ci àdduna. Waaye xoolal fi mu doon nii ni mu gàkkale sunu dund. Maam daa bari nit ñoo xamante da nga leen a fonkoon, ubbi sa xol def leen fu gën a sori, te fi mu toll nii jaralatuñ la jàdd, ndax lu rëcc ci ñoom nit ñi jot ci tasaare ko. Ndax gars yi moom WhatsApp bi lu ne la ñuy wax, lu ne la ñuy wax. Te yooyu yëpp ci li tax sunu dund mënatul a jag ni nu ko bëggee, yooyu daa bokk ci yi koy gàllankoor. Te loolu ab jullit waru ci woon a bokk. Ab jullit waroon naa mën a programmer, terewuñ ko appareil, mën na koo utiliser, waaye na xool face bi baax nga xam ne mën na koo jariñoo ci addunaam, mu jariñ ko ci àllaaxiram, mu jëfandikoo ko ci. Waaye day am noo xamante ni boo ko ñu toppee daf lay lor te du la amal njariñ. Loolu itam gàllankoor la boo xamante ni nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Dafay dem ba orma ji nga xamante ni moo doxoon sunu diggante ak alxuraan, orma ji dox sunu diggante ak xasida yi fi mu doon nii, boo seetloo mi ngi wàññiku ndànk-ndànk. Da ngay gis taalibe yoo xam ne li ñuy jàng lépp ci biir appareil bi la ne. Léeg-léeg nga dem ci gone yi kenn koo xam ne boo demee këram genn xasida doo ko fekk genn. Léegi lépp ci biir appareil bi la ne. Nan la orma ji demee fi mu doon nii, bu ma soxlaa ci wana wi appareil dama ko yeb sama poche dugg ak moom ci wana wi, te kaamilu alxuraan baa ngi ci, xasida yaa ngi ci. Boroom xam-xam yi def nañ ci fataawaay yu bari, dagan nag dagan yooyu yëpp d'accord, waaye orma ji mooy wàññi ko. Orma ji ma ko joxoon sama jëmm, ndax boo doon ab téere la faaw ma wut ku ma ko dénk door a dugg ci wana wi, waaye téere bi moom du ma ko yeb sama poche di dugg ci wana wi. Léegi bi mu doonatul ab téere nag, léegi su ma ci paree rek dama ko dugal sama poche dugg ci biir. Orma ji day dañ. Maam dañoo indil lu bare bari fi mu toll ni kenn koo xamee ñaare fi mu toll ni sëb sëriñ jaral na la jóg waaxu fekki ko, déedéet, da nga naan sëñ bi woo ko nga ni naa fa dem, ñun la moo waaye jëru ko, xaaral rek daal di composé ne la mu ngi ni waxal ak moom.
Yooyu yépp ci seytaane teg ngir gàllankoor sunu dund képp moo tax. Waaye bu ñu xamoon dëgg dëggi gaa yi tëdd fee la ñu nekkee, danañ gën a góorgóorlu. Waaye da caa bari nag lu nu ump, ndax bu ñu fekkee fii ab rob moom li ñu lay wax mooy ma nga àjjana, àjjana du ubbeeguti buntam. Xanaa faneen lañ leen di nekk ndi kay, waaye àjjana moom ubbeegul ay buntam. Sawara ba tax suñ borom di wax ubbeeguti buntam. Lu tax mooy tribunal ba daa taxawagut, te gaa yi dem daa am luñ ñu yóbbaaleel, nun nu am luñ leen ameel. Kon faawu ñu daje feencoo ba suñ borom àtte suñ diggante ba ku ne sa gannaaw leer nga door a dem. Lu yomb dégg la, min waraihim barsaqun illa yawma yub'asuna, te dekki amagut. Kon fan la gaa yi jaar ba dem àjjana? Mat naa bàyyi xel. Tëraay ba dafa yàgg, ndax ñi jiitu woon ba léegi ñu nga tëdd, te ñun ñi daanu leen fa fekki tëdd fa ak ñoom lu yàgg, suñ borom door a jublu suñuy mbir. Moo tax ñu soxla woo ñaan, moo tax jataay yi am solo torop. Daje jàng xasida, yéene yool ba bokk ya dem. Daje jàng alxuraan, yéene yool ba bokk ya dem, jafe-jafe yañ nekk suñ borom jeexal ko. Daje togg aw ñam sarax ko julliti yàlla yi. Daje jël ndox tasaare ci biir nit ñi ñu naan, ñu jublu ca yiw wa fekk leen fañ tëdd. Ak am solo. Dafa am benn nit yàlla boo xam nee na dafa gént suñ borom wan ko barsàq, waaye ñaari jataay la ko wan. Ñii dañoo tëdd ci ak lëndëmuk timis, nga xam ni loo gën a jëm ci kanam mu gën a lëndëm. Ñi ci des toog, ñu tegal leen taabal, tegal leen ay sees, ñu wër ko, ñu jóog ca teraanga ju bari. Nee na mu laaj lii lu ko waral. Nee ñu ni ko ñii toog ci taabal ji te tiim teraanga yii, seen bokk ya nekk àdduna, ñaan yi ñu leen di ñaanal mooy teraanga ji ñu tiim. Mu ni ko ñii tëdd nag, mu ni ko ñooñu de liñ fi indi woon daa jeex te seeni bokk dañ leen a fàtte, ñoo bank noonu yoruñu dara. Mu ni ko waa lu ñuy dunde? Mu ni ko xanaa bu jullit ñi ñaanee ba pare ni li ci des boole naa ko jullit ñépp, loolu lañ leen di séddale. Kon war na leen di bàyyi xel ci fàttaliku leen ci ñaan torop. Am na it keneen nit yàlla koo xam ne dafa nettali ni dafa gis barsàq, waaye dafa gis mbooloo moo xamante ne ni lañ yor ci ay xéewal du jeex. Nee na mu gis koo xamante ne ni fam ni copp ni dafa beru. Nee na jigéen la waaye yoru dara. Nee mu laaj ko, mu ni ko man dal benn doom bu jigéen laa bàyyi, daana ma ñaanal ci ba may door a ñëw, waaye da ko mujj bàyyi, yóbbanteetuma dara. Moo tax situation bi mu nekkee mu nekk. Nitu yàlla kooku nee na gis doom ja wax ko li mu gis. Nee na yàlla dogal nag mu daan doxaat ba toll ci armée far nelaw dab ko, mu nelaw fa gisaat soxna si, situation ba soppi ko. Mu laaj ko, mu ni ko sama doom de moo ma yóbbante ay ñaan, mooy xéewal yi ma tiim. Même boo demee ci Majmahun Nurayni, Sëñ Tuubaa koy nettali importance bi nga xamee ni ñaan am na. Am na nit yàlla koo xam dañ dafa jaar ci ay armeel, suñ borom defal ko kas, mu dégg waa armeel yi di xuloo di coow. Ne mu sëpp leen laaj leen lu ngeen di soow, ñu ni ko daa am benn njaay yàlla bu fi jaar sarax nu benn lixlaas, xul huwallahu ahad allahu samad, ba mu jeex, yiw wa moom la ñuy séddoo, moo waral seen coow li. Xoolal yooyu ni mu jàpp ne ak ni mu yombe ak ni mu jafee ci jamono ji, ni mu jafee. Gars yi bu ñu jullee duñ ñaan, bu ñu toppee ci rob ba duñ ñaan, bu ñu demee fa ñuy denc duñ ñaan. Loo wax ñun la nañ xaar ba dem ca kër ga, fii jataay xëju fi, bu ñëwee ci kër ga lijjanti seen bopp. Ña gën a sës ci néew bi nag ñoo gën a ñàkk fayda, ñoom la ñuy toppatoo mooy lu mu fi bàyyi, ana lu mu bàyyi. Waaw, mbaa tëj nañ néeg ba, ñu ne ah waaw néeg ba de tëje na. Bu ko defee ndax ñoo ngay soupçonné ña ci des jàpp ni lu fa nekk kës néew dañ ko rawale. Yooyu la ñuy toppatoo, waaye toppatoowuñ fële mu jëm moom. Te fee mu jëm moom loo indi lañ lay laaj, loo indi. Bàmmeel xamul aw sant, xamul ab famille, xamul kenn. Li nga xam mooy loo indi.
Moo tax suñu borom teeloon laa yéene la in ahsantum ahsantum li anfusikum. Lu coow li bari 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 bari, del xool li doon sa njariñ nga yëngu ca, boo ko defut yaa ngi perte. Waaye nit ñi moom duñu wéttal. In ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Sa bopp rek, ginnaaw lépp sa bopp lay wàcc nag, yow teela la xam fi ngay teg sa tànk te bañ a sukkandiku ci li gaa yi wax. Gaa yi moom li ñuy wax xamuñu ci dara, dara xamuñu ko ci dara. Loolu moo nu menn mbokk doon nettali kenn ci sëriñ si koo xamee magam moo ko doon taxawuloo ab taalibeem bu dem, mu taxawu ko ba pare wax ñi ko indi woon ni leen ginnaaw yéen a ko xam ci ak maanu teew, yéen a ko xam, yéen a dëkkoon ak moom, seere leen. Ñu seere ba pare kenn ka daan ni sëñ diw mii taxaw nee na diw mii teg na ko ci loxoy diw. Mu ni ko déet, bu ma tuumaal, teguma ko ci yenn loxo, jébbal nañ ko boroomam, bii ñu ci xëppee suuf maag yow a ci yem, xamatuma ci dara. Te loolay dëgg. Su fekkee am na ñu ca xam dara ñu néew la, waaye da ngay gis ñu tiim armeel yi di léeb rek. Léeb yooyu sax day am ñenn ñu muy daaneel ci biir armeel yi nga xam ne dañuy xaacu di yuuxu, te mu wóor na la léeb yi moom yow bi xam dara xam nga ni lii moom ay fenni kese la, waaye ñi xamul dara moom da leen di daaneel ñoom. Barab booba ci boppam moo mat a bàyyi xel. Te kilifa yi liñ war a wax lépp wax nañ ko, liñ war a wax lépp wax nañ ko, nun noo ci des. Daa am kilifa gu mag goo xamee taalibe Sëñ Mbàkke Soxna Lo woon. Bi mu nelawee ay doomam indi ko ci armeel yu jëkk yi, am ci barab buñ ko bëgg a rab, barabu kilifa. Njabootu kilifa googu ni leen du ngeen ko fi rob, da ngeen seet faneen ngeen yóbbu ko fa. Ñu téléphoné Sëñ Mbàkke di ko laaj ndigal pour mu jox leen ndigal ñu rob ko fa. Ni leen bu fekkee sëñ bi jox na leen ndigal foofu ñu ne du ngeen ko fi rob, fa lañ koy rob. Sëñ Mbàkke da leen a wax ni leen seen caaxaan yooyu bàyyi leen ko, xool leen fu mu xaj ci armeel yi ngeen def ko fa. Ni ngeen gis ngeen kilifa googu yi ngeen wax ni moom ngeen di dabb, bu ngeen ko wàqe woon ba jot ko jël seen bàyyi teg ci kaw, du tey jëfam dong ko fay fekk, jëfam rek ko fay fekk. Wa anna laysa lil insani illa ma saa. Gaa yi bàmmeel dee su ko bokk, bàkkaar du wàlle. Bàmmeel dee su ko bokk, bàkkaar du wàlle. Gis nga ñun ñii ñëpp buñ faatu ndaw ñu def mel ngaar yi dugal nu fa ñun ñëpp, ñu dankaloo kenn war morom ca ka ca des ci ñu suul, taxul ñu bokk bàmmeel. Loolu faaw ngeen bàyyi ko xel, taxul ñu bokk bàmmeel. Mën na noo bokk menn pax mun nu suul, waaye bokk nu bàmmeel. Yàlla dafa sew de nu muy lijjantee, ak a sew nu muy lijjantee. Te misaal mu gàtt rek mooy da ngay gis ñaar ñu tëdd fii léegi summi ku tëdd bëgg a nelaw, ñu yeewu nga dégg kenn ki naan guddi gi daa gaaw, man wëlbatiku sax defuma ko. Dégg keneen koo xam danaa la li ma fanaane biig moom ba ma ko naree fanaane waat tey jaral na ma toog di xoole ba bët set. Nga xool ni suñu borom séparé ñaar yooyu rek. Moo tax yàlla ku koy sóoru xamoo ko. Nañ leen jaamu ji yàlla te teg ko ci sunna. Nañ leen gëstu njàngalem Sëñ Tuubaa bi te teg ci sun tànk. Sëñ Tuubaa mat na sëkk wettal, waaye lu leer la wax: ku dugg ci biir bàmmeel te gisoo ma, la tee nga gis ma ci yow la. Néewul ku dugg ci biir bàmmeel danga ma gis de. Lu leer nañ ñi la wax te ñam doon waxal ne ku ci dugg te gisoo ma, la tee nga gis ma ci yow la. Dañ koy firi nag, dañ ne nit ki su faatoo jëf yu baax yim doon def moom la ñuy soppi ay nit yam gënoon a miin, gënoon a takkook ñoom, nga xam ne fu ñu nekk am xelam day dal, ñu nekk ci biir bàmmeel di la wéttali ba keroog bis penc di taxaw. Soo jëfut lu baax nag, kenn du mën a soppi sa jëmm-jëmm joojee mu ñëw di la wéttali, waaye kenn du jóge ci mpaxam ñëw ci sa mpax di la wéttali di bàyyi mpaxam, loolu mënta ne. Kenn ku ci ne sa mpax ngay tëdd. Kon lay wéttalante leneen la.
Mooy jëf yu baax yooyu yi lañ ci war a góorgóorlu. Waaye noonu àdduna dañoo jiital nuy ngar-ngari rek ci loo xamante ni du dara, dañ koo matérialiser ba bu ñuy wër sëriñ bu am barke sax, bu yor oto bu baax lay doon, yor kër gu baax, yori koppar. Waaye kuy sol as am mayluus muy tilim daal li daanaka di jaawaloo, dañ naan kii yorut dara. Même boo demee armeel yi sax fi mu doon nii, barab yi ñu marbo bu gaa yi moom la ñuy wër bu ñuy siyaare, waaye bàmmeel yi ñuy joggi moom faale wuñ leen, faale wuñ ñooñ. Loolu mooy matérialiste gi ñu matérialisé àdduna, te yooyu dara amu ci njariñ. Lu mu bari bari fii nga koy bàyyi. Gis nga àdduna buñ ko dajaloon def ko ci saako jox la ne la léegi yaa ko moom, mi ngi nii, boo nelawee fàtte nga, boo dee ñàkk nga. Buñ ko dajale woon fi mu doon nii la léegi àdduna ngi nii, léegi sot nañ ko saako am, soo nelawee fi mu doon nii xamatoo loo moom, boo dee moom ñàkk nga. Waaye xoolal subhanallah wa bihamdi, xoolal baat yooyu ni mu gàtte, te ñi la xajul ci balance, yow mënoo koo wax. Nga topp grand place yi di werante rek, boo xëyee nekk ci ngóor si rek, ngóor si nangam ak nangam, bi mu defee nangam yi nangam, ah bu gaa yi añee bu ñu del siwaatee nga dàmbaliwaat ni lu ma leen waxoon ni nangam ak nangam. Dund goo xamante ni day sànku ci maali foro. Noonu war na noo yeewu, war na noo yeewu bu baax a baax, te dëgmal suñ borom, te wan àdduna gannaaw. Li ma waxoon ci bi may tàmbali rek, jëkk a wor àddunaay sa ndam bala laa wor, jëkk koo wor mu rus ba dee di sa tiitar, ko mu àndal lu yàgg-yàgg da lay wor, bëgg laa nax ba wor la rek di lim nar. Ñaata nit nga fi gis ñu liggéey ba ni léegi am nañ xaalis, toog lekk ci des, Yàlla ni leen waaw kay kaay leen, bàyyi leen ko fi te ñëw. Ñaata nit nga gis ñu tabax kër bañ ni la bi sàngam lañu war a sanc, Yàlla ni ko doo ci dugg yow. Ñaata nit nga gis ñoo xamante ni bu fekkoon xaalis doo ngay tax a de tee dee moom, da nga naan ñooñu moom dañ fiy des di dund. Ndax bàq yàggee boo fa demee da nga xàmmee fi mu doon ni ku yoroon dara ku yorul dara. Ay jal rek ngay gis, ay jal dong ngay gis. La leen wutale nag ma nga ca biir, loolee leen wutale ci lañ war a góorgóorlu. Yëf yi deetu ay waxi kese, wax ju ànd ak jëf la. Waaye na ngeen wóor ni daal Sëñ Tuubaa moom képp ku ko roy 24 heures da nga wuute ak say moroom. Te sëñ bi fi mu doon nii waratuñoo sax déglu ñu naan fii la jaar. Li ñu waroon a déglu fi mu doon mooy Sëñ Tuubaa nii la daan def, soo paree rek ma tàmbali. Loolu rek lañu waroon di déglu fi mu doon nii, Sëñ Tuubaa nii la daan def rek, nga xam ne sooy noppi rek may tàmbali. Waaye fii la jaar, fii la jaar, fa mu jaar man mun ma faa jaar, te nettali gi daanaka amaluma njariñ. Nañ ma wax lim daan def, ma jéem ci sama kemtalaay kàttan, lu ca des ma diis ko suñ borom, bàyyee ko sama bopp. Yàlla buur bu am yërmaane la. Wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Yàlla ku daw wuti ko mu gàttandu la. Kon nan jaajuwaat te feddiliwaat sunu laxasaay te dëgmal sunu borom te dimbali gone yu tuuti, teg leen ci aw yoon. Ku ci toll ci jàng nañ ko jàngal, nañ ko jàngal alxuraan, jàngal ko diineem, su ca noppee nañ ko jàngal métier. Lii ma gis moom xawma ko man, ndax gone yi dañoo démissionné ci liggéey te mag ñaa ngi néew doole. Loolu na kër yu tas dong lay indi. Gone yi démissionné nañ ci liggéey te mag ñaa ngi néew doole. Loolu moom kër yu tas dong lay indi. Mag ñi daw nañoo daw a daw bay bëgg a dee. Gone yi moom dañoo seex te tàmbaleeguñ. Loolu nag doo indi lu kenn xam. Te Sëñ Tuubaa bañ ne ko ndaw luñ yorut, dañu bu màgget di mag mu xamadi. Mag mu xamadi moom lu mu yor dana ko yàq, lu mu mujjee itam dana réer, du am njariñ. Te li nu dal lu ci bare bari loolu rek nu ko teg. Nit ñi moom àdduna danañ ci sonn, waaye alaxira jaralu leen dara. Da ngay gis koo xamante ne ni faatiya ju sell dong mokkalu, ay farataam dara la ci xamul. Waaye boo ko bëggoon a toog ci lool ci daara ñaari fan ngir nga mottalil ko loola, lànk lay def. Waaye boo ko ne woon gis naa gaal gu mën a dem Espagne goo xamante ne nii saa ay nangam ak nangam, Wala oto buy delloo ngi fii boo xamante ni mën na laa yóbbu nangam. Da ngay dégg koo xamante ni maam coono bi mu daj ci désert bi pour jéggi dala koy nettali te mokkalul fàttee ju sell. Nga xool kooku li ko àdduna jaral ak ni mu sàgganee ëllëgam. Ndax kooku nit la? Déedéet, du nit. Nga gis nit ñoo xamante ni liy daj ci wutub dërëm te Yàlla jaralu leen dara. Dangay gis ñoo xamante ni ñoo nga dëkk ca fa dëkk bayam daanaka, waaye fajar la ñuy dem marché Ocass, te bu ñuy jaar ci jumaa ja dañuy fekk ñuy julli, waaye yàkkamti la ñuy def ba duñ fa jaar julli, dañuy continuer dem ba marché ngay lali carton di fay waxtu ndaxub dërëm. Gis ñoo xamante ne ni bañ gëjee julli fajar ak léegi kenn xamul kañ la, te bëgg buñ bëggee horaire heure bu leen neex la ñuy yeew, mooy Yàlla la ñorul. Gis ñoo xam ne dañoo tàyyel ba bu ñuy julli seen kër dañuy gàppar di la wan ne la samay tànk da neexatul, te fi mu doon nii boo leen waree dara wala nga weef leen ko ñoo koy jëlali seen bopp, wóoluwuñ kenn ca kër ga. Ab dërëm daal jaral na leen lu ne moom, waaye Yàlla moom jaralu leen dara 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 dara. Loolu nag ku ko ci defit naxoo kenn, sa bopp ngay nax, ndax ëllëg dana ñëw. Sarxe képp ku ko ci def nga gis mu commencé wonk. Sarxe képp, même donga yi fi mu doon da ngay gis bu ñu ñëwee ci kër ne sarax ndongaañ, ñu sarax ko, kaneen ni sarax ndongaañ, dongam ñetteel ba da ngay dégg ñu sukk ca ndab la naa ko yow yéen kat ni ngeen yalwaani baaxut, da ngeen war a tasaaroo. Dara ci Yàlla lañ soxlawul. Yooyu dafa ñaaw. Yalwaankat yi yalwaan fi mu doon ni koo ci jox téeméer ne ñemewu laa woon gannaaw, ndax tam mu ñu sarxe téeméer. Moom kay dañ lay jox téeméer ni la weccugul jël juróom yi jox ma 475 yi, waaye koo ci jox téeméer ni cell mu taxaw di la xool, ndax wóor na ko ni moom weccat ngay laaj waaye joxoo ko téeméer. Boo wecc ko 20 sarxe ko commencé jàmbat dëkk bi ni mu bare yalwaankat fii moom kenn mënu fenne nangam ak la. Te boo ko joxewut ci Yàlla àdduna lekk, boo ko defut ci Yàlla àdduna lekk. Léegi sab téléphone sonné fii jonga ma ñaan la 1000 francs ni la crédit laa bëgg, nga dugal ko pare di meccutu, te yaa koy woowaat di ko laaj ndax jot nga ci kat. Waaye moom boo ko envoyé du la mu woowaat mukk naa la jot naa ci merci, day continuer dafay démarche am, yaa koy woowaat kay naa ko est-ce que message bi ñëw na. Mooy loolu lankal Yàlla rek àdduna dana la forcer jël ko te du la ci gërëm. Kon nag dellu ci Yàlla, ginnaaw buñ jaaxlee ci moom la ñuy dellu, nanu dellu ci moom. Adduna amut solo, bis bi set nu wan nu ko, bis bi set dara wan nu ni àdduna amut solo, bis bi set mu prouvé ni àdduna amut solo. Xam nga yonent bi daa wax lu am solo, dañu àdduna suñ borom da ko peese ak laafu yoo, laafu yoo wi wat, waaye su àdduna watoon ab yéefar du ci amub góox. Loolu wopp ji rek prouvé na ko, corona bii rek prouvé na loolu, parce que corona wopp la joo xam ñun ñëpp àndandoo di ko daw, kenn xamut foo jëm, waaye mëne su ko gis, te laafu yoo boo ko tegee ci sa loxo mën koo gis. Kon laafu yoo ëpp àdduna, te corona moom téye na àdduna, àdduna la téye mu taxaw benn place, dara doxut ndax corona. Loo ne aj màkk ñun la amut, nga ni jàkk ñun yi yenn jàkk yi nañ ko tëj ndax nangam, boo ne marché ñun la marché wóorut, loo wax ñun la loolu wóorut nangam ak nangam, te yow li ngay daw xamoo fu mu ne. Tee ngaa dëgmal sa borom benn yoon, ginnaaw moom daw dee dawut dee, léegi kay demal defi li nga war a def rek. Dee ab àpp la, loolu lañu war a gëm, mooy dee àpp la, àpp la boo xamante ni bu jotee da nga dee, li fekk àpp ba jotu nag kenn mën laa ba wax ba nga àgg ca. Bokkut ak wopp, wopp taxut a dee, wopp day naqaril ak dund, mais wopp taxut a dee. Waaye dee moom ab àpp la boo xam ne suñu borom da koo bind, da nga cay àgg rek. Léeg-léeg nag mu jaare ci wopp, léeg-léeg mu jaare ci accident, léeg-léeg mu jaar, léeg-léeg nga gis ku koo xamee ni la ko rey dal na ko ay yoon te deewu ci. Gis koo xam ne dara jotu ko mu dee, gis koo xam ne day nelaw du yeewu, gis koo xam ne day wax ak yow ba mu yàgg mu ni këndëng, gis koo xam ne day dox ba mu yàgg mu daanu. Loolu coobari suñu borom la, ndax fii la nëmmut kenn des fi. Ab dëkk nag ku ko bëgg a toxal fobi nu néegu ne da nga ko gis, ku bëgg a toxal ab dëkk fobi nu néegu ne da nga ko gis. Yooyu faaw ñu bàyyi ko xel. Waaye lu nu def daal nun lu dul ragal Yàlla, loolu du suñu avantage. Ragal Yàlla dong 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 lan war a def, te daw wuti ko, te nangu koo jaamu, te teg ko ci sunna.
Loolu daal ku ko def yaa ngi ànd ak Sëñ Tuubaa, ku ko deful nag yaa xam ka leen koo mën a àndal neel diw la, waaye du sëñ bi moom. Kon noo ngi wàcce foofu sunu kàddu, noo ngi jéggalu bu baax a baax. Kàddu yi xëy na diis na, neexut, waaye dëgg la, neexul moom, diis na itam, ndax nit ñi moom dee la ñuy bañ koo dégg. Waaye la Seex Tijaan Si waxoon rek, nee na àjjana ngi ci gannaaw mbàq gu nëb. Kon yàlla na nga dem àjjana mu ni amiin daal di raayo, waaye kon yàlla na nga deemu banki loxoom, nan ngay demee àjjana te deewoo? Mënta ne. Àjjana moom mbàq gi day nëb ba pare nga door faa dem. Bu jegee it sori na wala metti na, waaye lépp yéenal rek bëgg dal gàllankoor yi àdduna yépp suñ borom teggil nu ko, suñ borom nar gan nu ci jaamu ko te nangul nu jaamu bi te melal ko nam ko bëggee, barkeb Sëñ Tuubaa. Ndax sëriñ bi loolu rek ko fi indi woon. Ndamal sëñ bi daal mooy nun nu doon jaami Yàlla yu sellal. Loolu mooy ndamal sëñ bi. Te ndamam loolu yi kenn ku nekk ci ñun war na ko cee dimbali. Mooy kenn ku ci nekk da ngay fas yéene fa la sëñ bi waroon a féete nga féete fa sa bopp ci jubbanti sa bopp. Ndax wax na ko, nee na àdduna daa mel ni jëmb bu sax dee ba wow korong, nit ñëpp dugg ci biir, saytaane doxaleen gannaaw taal ko, taal jëmb bi. Sëñ bi nee na bu boobaa sa xel di daw du solution, waaye da ngay fexe ba li la wër set. Mooy dañoo toll ci jamono boo xam ne kenn ku ne da ngay fexe defar sa jëmm, mooy tax tàkk-tàkk li buy ñëw du la ma. Waaye mbon gi nga xamante ni moom la saytaane sànni ci àdduna fi mu doon ni moom mucc ci yombut, ndax suñ borom daa deseetul ci kaw suuf lu toll nii fu mbon gi aggut. Suñ borom deseetul ci kaw suuf foo xam ne mbon gi aggu fa amut. Ku bonul nag am na moom, waaye fu mbon gi aggut ci kaw suuf moom Yàlla deseetu ko ci kaw suuf. Foo fi taxaw ni jàng gis fa loo xamante ni nii lu bon la, loo xam ne mënoo ko faa jële, sa morom mënu ko faa jële, te sa njaboota nga ci. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaye Yàlla na nu Yàlla dimbalil boppam ba ñooy ñii jàddu yoon nun duñ ca bokk. Yàlla na nu sun borom nangul sunu njaam, te Sëñ Tuubaa nangul nu sunu taalib bi barakati Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Yàlla na nu Yàlla boole dimbali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أنت رفيقي للجنان يا من يصون للمكان ولي تطيب الجنان يا خير سكر محكم يا خير سكر رتلا بفم ساكر تلا زغلي سوى يا من خلا ولي يكن واكمي يا خير منسل يري ما غبس تدبري ربي يصفي فكري بك بخير تهمي يا خير سكر قد جمع خير علومي وخما ليدا يومنا مني أسات وهمي أنت سبيلي والأنياس لي خطباي خلمخيس بقمة الماء رياس مكيسي بالملم يا خير سكر القدماء ماذا قلبي فما هب لي يا كوني مفلا بالمنسل المفهم بك سألت مالك كوني نورا سالكا وسنجسا بناسك بمن جلا والمبهم ويقود للنبي في أبد من نخبي سلامي المقرب بلا امتحان والمقتم ويقود للنبي في أبد بالنخب سلامي المقرب بلا امتحان والمقتم. ربي بما يسرع الأسان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساطعا ملأ. محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل بك لا. أدو إلى إلى أمن مواهبه لي جملة الخلق ما يختار من برأ. ناجيته جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل لي من لقن برئا. رحمن حبل جميع الخلق رحمة من يغني عني سر من قرآن خرأ. رحمن آل جميع الخلق رحمة من يغني عني سر من قرآن خرأ. أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدأ. يا مالك الملك يا من جل عن خاد ارحم جميع الورى يا هديا رداء. يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. موت ما قد نهى القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. موت ما قد نهى القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.